Dafa kii moom dafa garaaw démb moom ba démb moom affaire bi paraj na ma moom, wax dëgg Yàlla boobu.
Wax ñu lan la ban.
Ki ma toogaloon. Mu solu mel ni ñoom gone gee.
Mel ni kan?
Salimata mais.
Mel ni ku jigéen.
Jigéen.
Mu solu jigéen.
Jigéen.
Da nga soloog moom mu jigéen nga toogal.
Ma jox ak dégg moom rendez-vous toog.
Waaw.
Munuma góor laa.
Pardon?
Munuma góor laa.
Non, da nga gis ku jigéen.
Waaw.
Mu solu jigéen.
Waaw.
Mu musóoru.
Waaw.
Ah, sol léppam jigéen.
Waaw.
Nga toog ak moom mu ne la góor laa.
Man ko noonu nekkee góor. Mu ni bi mu juddoo dafa juddoog ñaari sexe. Ñu éliminé nag bi gën a fort mooy bu góor bi. Bàyyi fa bu jigéen bi, mu dem ba màgg ba am 97 la judd. Ba film bi nii. Mook papaam rek ñoo xam li muy dund. Film nii jël na kayit yi di lijjanti boppam. Day solu comme jigéen, yor turu jigéen ak yépp, di dox ci dëkk bi, nit ñi yaakaar ne jigéen la, waaye moom li muy yëg ci yaramam góor la.
Yàlla njaboot.
Amul ween. Ah. Awra daal jigéen am na ko. Ndax dañoo éliminer bu góor bi. Mais nee na góor lay yëg.
Hey mbay.
Ñoo toog ma ñàkk toy xepp, lu ne laaj naa ko ko.
Paraj nga de.
Wala lu ne laaj naa ko ko, lu ne am na yoo xam ne ñeme biñ koy monter, am na yoo xam ne Mouhamed dañ ma dindi ko. Parce que affaire su leeree ba ni ba yegg ci nañ ñi alsaan daa daan may woo.
Non, nañ non ban nañ ko déglu gaaw. Ku doon dawal na nga gaare.
Ñaari parti lañ ko def, dinañ déglu première partie bi.
Aïcha.
Dama am ay problème sexualité genre yooyu, parce que ba ma juddoo lañ ma defoon, dama juddoo woon ñaari sexe, sexe góor ak sexe jigéen. Léegi samay parents nag dem choisir sexe bu jigéen bi léegi ñu.
Sa parents yi ñoo choisir wala médecin yi ñoo choisir?
Médecin bi moo ko joxee liiwam ba pare, léegi parents yi doog a wax, parce que médecin bi bu waxee te parents yi ànduñ si, duñ dagg sexe bi.
Lii kayit yi la.
Waaw, léegi parents yi nag ñoo ànd ci loolu. Léegi nag depuis boobu ba tey nag, commencement bi man ba tey sam papa toog wax ma, sama yaay toog wax ma, kenn waxul ma. Man maa jël turu feebar yëpp dem def ci ay recherche ba xam li ma dal lépp, parce que à chaque fois sa papa bu ma xalaajee nekk papa la moo ma dal du ma wax. Si laa fexe nag ba xam lépp, ba ma xamee ni ñaari sexe laa amoon sax yàggul.
Noo ko xamee, noo def ba xam ko?
Dama jël turu maladie ma recherche ko ba ma.
Tur yi lan la?
Ambiguïté, parce que ma bindee ambiguïté mu indi ma mooy ñaar ñu am ñaari sexe. Mais gëwuma ko woon, ma ne loolu mënu nekk parce que man sexe jigéen laa yore ak yooyu. Mais ni may gën di màgg, sama xel di gën a développé, may def ay recherche, def ay recherche à chaque fois lu ma gis rek, parce que papier tamit gisoon naa ci lii anomalie hormonale. Anomalie hormonale boo ko amee doo mën a am, doo mën a gis ay règles genre yooyu. Léegi nag complication yi, man sentiruma sama bopp comme jigéen.
Yow doo gis say règles?
Man duma gis sama règle.
Sa yaay xam na loolu?
Sama yaay xam na ne duma gis sama règle, mais sama yaay xam gëwuma ni xam na ci lu bëri ci affaire feebar bi. Parce que ins bi ki xam kenn kese la, ni sama papa. Te nangu ta wax. Li ma leer ba leer du waxtaan ak sama yaay ci genre yooyu.
Ku la jox papier yi?
Papier yi sama papa dafa nëbboon. Ba benn jour na ma ne man comme que dem màgg naa, war naa fexe ba xam papier yi fi mu nekk. Ma fexe fexe ba wër papier yi ba gis ko, jël ko. Benn jour sama papa di ko seet, gisoo, mu ne ma ana papier, ma nekk maa ko jël. Léegi nag ba léegi nii sama papa dafa mel ni dafa dem ba découragé si feebar, parce que damay dem ak ñëw, amul benn résultat.
Est-ce que fi ñu sexe bu góor bi fi ñu ko daggee, est-ce que yaa ngi koy gis?
Waaw, fi ñu ko dagg moom xam naa ne sexe bi góor bi fii la nekkoon. Waaw, dafa am genre marque bu nekk foofu. Léegi man sama rendez-vous bi man maay dem, man maay ñëw, awma kenn sama entourage, awma koo xamante ne may mën a soutenir, parce que samay mag nii dëkk ñoo dëkk, mais xamuñu ba tey lu ma dal. Chambre la mu ngi fii sax, lu may gis sama biir dafa am ay testicule. Testicule góor mooy am testicule, mais ma dama am ay testicule. Léegi testicule yooyu nag la ñu waroon dindi. Man opération bi foogoon naa ne dindi na ko ba mercredi bee passé, ma dem médecin bi dama tegal naan ma dindiwuñu lii testicule yi, parce que xamaguñu caryotype bi lan la. Testicule yi sax utewul, bokkul ak metti bi dara, te si abdomen bi foofu la nekk. Léegi dañ ko waroon dindi parce que médecin bi dafa ne il faut ñu dindi ko, parce que ainsi bu ñu ko dindi mën na nekk, mën na dem ba nekk genre cancer noonu. Léegi ma foogoon dindi naka ne ñoom ñoo xotti biir bi, mais dindiwuñu ko. Ba keroog ma laaj ko lu tax dindiwuñu, mu ne mënuñu ko dindi parce que xamuñu caryotype bi ba xam góor la wala jigéen. Vendredi bi passé laa dem defi caryotype bi. Caryotype bi defoon naa ko bu yàgg, mais sama papa moo réeral papier yi.
Karyotype moom mooy lan moom?
Mooy analyse bi ñu dem pour xool ba xam góor nga wala jigéen.
Kon ni nga mel nii, takk say jaaro, yaru karawu jigéen, sol yëre olof, yoro yëre jigéen nii, Amoo ween, amoo ween.
Tuuti tuuti la, comme xale ndaw yi rek. Su la neexee sax mën naa la ko wan. Bu ma soloon yére tubaab ngay gën a gis sama forme nu nekkee forme góor. Moo tax bu may génne yére olof laay sol, duma bëgg a sol yére góor.
Forme góor nga.
Waaw, ma solee yére tubaab moo wanee gannaaw da nga naan góor laa. Moo tax bu may génne damay sol yére olof, parce que parfois damay sol yére tubaab ñu may xas na may comme góor, baatu góor ko yére. Wax yooyu yëpp à chaque fois damay metti. Ba pare li ma ci gën a metti mooy sama moroomu jigéen laa bëgg. Temps yi maa ngi doon def quatrième, am benn lesbienne bu ma incarné woon noonu. Mais bu xamoon sax luy lesbienne yooyu. Mais daana am attirance sama moroom jigéen, mais bàyyi ma ci xel. Benn jour mu topp ma noonu, topp ma, fatt ma rek, ma accepté plaisir. Affaire bi jaaxal ma. Si laa def ay recherche nag, dem ba xam ne maladie boobu boo xamee bu nekkee jigéen la, soit bisexuel ngay nekk wala lesbienne, waaye doo mën a bëgg góor. Bu nekkee góor la tamit homosexuel lay nekk, genre yooyu. À chaque fois nag man nag moom même sama opération bi passé man maa ko programmé. Man naa sama baab la la si am, ma ñëw nekk papa jour tel la am rendez-vous, mu ne ma demal. Mais sama baab ba tey opération bi ba tey xamul sa opération bi nu mu.
Ku la ko fayal?
Moom moo fayal yeneen dëkk yi, parce que fii xool naa ba xool, mais cas bi mënuñu ko faj, parce que à chaque fois bu ma ñëwee dañuy wax wax yoo xamante ni wala ci hôpital yi mag yi laay fajoo. Hôpital tam na institut bu mag bu nekk fii Sénégal, fa laa defoon analyse caryotype bi. Keroog bañ demee di wër archive bi, ñu ne ñoom amuñu archive.
Man daal mooy loolu daal, sonn naa daal.
Góor daal ngay yëg sa bopp.
Waaw, góor laa gën a yëg sama bopp ko jigéen.
Ouf. C'est dur.
Waaw, doy na waar de pareegul de.
Très dur.
Pareegul de.
Hein?
Pareegul de, xale bi waxagul lépp de.
C'est très dur.
May ma rek ñu teg la ci des.
Hein?
Ñu doxal beneen.
Ayca, bismillah.
Jox ñu.
Waaw, parce que am na benn jour médecin moo ma naan yow est-ce que doo def changement sexe? Mu ne bu nekkee da ngay def changement sexe, sexe bi jigéen lay doon, mais mën na la defal modifier yaram beeg lépp mu nekk góor. Ma ne ko loolu jaraloo ma ko.
Mais sexe bu jigéen ngay am parce que bu góor ba dindi nañ ko.
Bu góor bi dina.
Est-ce que c'est pas trop tard?
Ah, boobu moo ko def parce que.
Suñ ko changé du ma doo la amal njariñ. Bee dagg nañ ko.
Même si sax bu nekkee changé wuñu ko, man nay sentir góor.
Suñ la defalee léegi nga nekk góor, ban njariñ la lay amal?
Non, mën naa nekk jigéen sax, mën nañ ñoom mën nañ def ay traitement hormonal comme chromosome yi. Te jii ñoom mën nañ ko modifier ba man may mën a bëgg góor, di mën a sentir góor ak lépp.
Comme daal nga resté nii nga mel ni, comme sa turu jigéen beeg ni ngay solo nekk jigéen ba àdduna bépp xam ne ni jàpp nañ ni jigéen nga, mais ñu def loo xam ne daal da ngay sentir góor pour nga mën a am jëkkër.
Voilà, man loolu laa bëgg. Xam naa ne ay feru doom yooyu gëmu mën na nekk, loolu moom gëmuma ko sax. Bu amee moom miracle la rek si Yàlla. Parce que genre nit yooyu duñu am doom, mais li si gis ñoo xam ne dañuy am jëkkër ba sëy, mais ñooñu dinañ sentir góor parce que da leen def ay traitement, dañuy dem ñoom bay sentir góor.
Kon daal bu góor bi dindi nañ ko, bu jigéen bee fi sës. Ni ngay sentir jigéen, da nga bëgg ñu def loo xam ne daal góor ngay sentir parce que def nañ la jigéen d'abord.
Waaw, loolu laa bëgg.
Waaw, mais yow nee nga da ngay ami far.
Waaw.
Sa far yi nga am xamuñu loo xamuñu ci dara.
Non, xamuñu si dara de, musoom daal sant, musoom plaisir daal bu jógee ci góor.
Gisee jigéen bu jekk jekko góor bi.
Waaw, jigéen ñi rek daal ñoo may attiré. Boo xoolee jigéen rek jeex na, rek mel ni comme góor laa.
Kon daal fi da nga bëgg wax ni man kii nii ni gone gu góor laa toogal nii, xale bu góor laa toogal nii.
Ah, mënoon ni xale bu góor la, mënoon ni xale bu jigéen la daal, mais góor laa gën a sentir sama bopp. Man es bi dama bëgg a continuer sama traitement yi dem dëkk yi pour essayer xool.
Dañ laa wax fenn ci dëkk yi que ne mën nañ ko.
Ma France daal, France moom def naa ci ay recherche yu bëri, parce que parfois damay lire seen genre ay genre article ñu koy bind, genre nit ñooy ñoo xam ne da leen di fexe ba bañ mën a sentir góor, bañ a sentir. Parce que booy xool fii Afrique fii, booy xool ñi am maladie yi ëpp dañuy mujj xaru ji, bëri na fi. Mais boo ko recherché si internet bi sax lañ koy bind, ñu bëri dañ koy mujj xaru parce que am vie boo xamante ni neexu leen, wala nit ñi da leen di blâmer, di leen waxal loo xamante ni. Man moom leneen laay bañ a nekk muy lesbienne, parce que jullit laa, bëgguma ko nekk. Franchement nag bëgguma ko nekk, dee sax moo ma gënal may nekk ay lesbienne yooyu. Ma bëgg ñu jàppale ma daal ma génn dëkk bi dem faju ji, wala xëy bañ a nekk lesbienne daal, parce que bëgguma salté suñu famille. Sama papa toog naa ma toog ma nekk papa ma damay bëgg sama moroomu jigéen, mais tontu ma waxul dara. Ma ne kii peut-être am na lu mu xam ci affaire bi, mais ma bàyyi noonu rek. Waaw, mais am na benn jour maa ngi ko naan papa doo ma jéem a lijjanti pour ma dem li yeneen dëkk yi, mu ne moom loolu mënul fay loolu. Aussi tamit liñ dépend, imagine 97 ba tey ngay fay ay analyse, ay opération, mën naa ne alalam bi yëpp daal si man la yem, ndax lu fayeeku si man la koy def toog. Mais parfois sax damay am yenn analyse yi, mais duma koy def.
Parce que bëgguma di ko sonal à chaque fois, à chaque fois.
Ndax nit ñi dañoo sant, dañoo foog ni jigéen nga waaye góor nga.
Man daal góor laa gën a sentir sama bopp.
Mi ngoog.
Est-ce que kii moom mënoon na dem Europe moom gars, wala même fii sax docteur yi dañoo war a def ay recherche ci moom.
Ah, sunu recherche.
Luy avance moom ci boppam, luy avancé loo médecine la.
Waaw, mais nag na fekk ñu mën koo faj nag. Xam nga ñëw di def ci ay cours ci yow ba pare fajuñu la. Def ay cours ci yow ba pare fajuñu la. Te am na ñu ko mën a jàppale daal, nañ ko.
Xam nga, xëy na du ma médecin sax, aayu ma ci de.
Frissons, ouais.
Mais dama yaakaar ne dañoo sama gis-gis xaw ma nag. Dañoo teel a éliminer benn.
Waaw, loolu it mën naa ne.
Gis nga, ñaari nit bu ñuy màggandoo, bala ngay xam kii baax da ngay bàyyi bañ màgg.
Waaw, parce que man gis naa ci xale boo xam ni dafa am
Xëy na nag peut-être bu demoon ba tollu fenn fi aussi dindi ko day jafe.
Am na ci booy boo xam ne gis naa ko yàggul dara. Ñaar la am. Mais fi mu nii ween ya génn na carrément. Te ñaar la am. Mi ngi fii ci dëkk bi. Amul ay moyens pour faju. Loolu
Del wax dënn bi weeni fajar kenn du ko dudd ci rajo.
Ay ween dara new ci ween. Ween dara, ay ween. Yëfi nit la rek de.
Kan baax na léegi.
Voilà.
Ngeen yaakaar ne kii nii bitim réew du ci am yoon.
Kii su génnul Waaw. Il faut, parce que nee na ma am na ñu muy daal ñoo xam ne amuñuy moyen, suñ demee ba kii dañuy xaru. Waaw, moom góorgóorlu ne mi ngi def ay recherche et tout.
Et puis elle est à deux doigts. C'est-à-dire lu néew ko tee.
Ay fondation santé yooyu.
Oui, ma.
Bu Fondation tubaab yooyu, ay Friedrich Ebert yooyu noonu, wala ñooñu ci éducation la ñuy liggéey.
Lu néew ko.
Réew mi daal ñu ko mën a dimbalee ngi fi. Ñu ko mën a dimbali pour mu génn dëkk bi, dem faju ji, ñëwaat, mi ngi ci dëkk bi.
Lu néew de moo ko tee mu doon lesbienne, même su ko bëggul.
Mais Lesbienne yaa ngi koy wër.
nature bee ko koy.
Am na ci yu bari loo xam dama koo dindi. Lesbienne ñu ngi koy wër bu baax a baax a baax.
Bàyyi loolu, bàyyi loolu, bàyyi leen loolu. Ñu kii nañu wut ñu ko dimbali rek.
Suñ ko jàppalewul dina yàqu.
Nañu wut ñu ko dimbali.
Suñ ko jàppalewul. Fu sori la jóge ñëw ñu gisante toog waxtaan démb. Suñ ko jàppalewul dina yàqu de. Te kilifa yi ñi ko mën a jàppale ñi ngi déglu.
Massa massa, nañu wut benn fondation Wala ku ñu ko mën a booleel yooyu noonu.
ñëpp.
Ndeysaan, boo demee paj mi sax du compliqué.
Non, su gémmoon France ñu faj ko.
Parce que ne ay opération lay doon.
Waaw. En tout cas daal ku ko mën a jàppale. Man xam naa xale bi, mën naa ko indi. Mën naa ko woo indi ko.
Ndeysaan.
Ñu kii ko. Ku ko mën a jël en charge.
Mohamed.
Oui.
Cey baan.
État bi servir le Sénégal, fondation yi ne ci dëkk bi. Ku ci mën dara daal soo ma wooyee dinañ ko.
Incha Allah.
Dinañ def link bi.
Incha Allah.